Taxawal tey tuuti, Seexuna, bala ngaa départ, Mouhamed dafa wax lu am solo. Kii doomu réew mi da ko def. Ginnaaw doomu réew mi tey moom moo jëli am mbind ba yanoo ko. Léeg-léeg ni léeg-léeg nga gis ab xaj def ko sax, dem fobi aw yàpp ba indi denc ko far mu réer. Xam naa daa fobi woon dara indi ko di ko denc, fi mu ko denc réer ko, xamatu nu mu fa demee. Léegi bëgg ko leeral. Léegi yéen indi na ko, bul topp sa xol, bul topp sa xol. Léegi yow jëlal sa temps ni nga ko déggee ak ni nga xam ne la demee, nga indil ko leneen li nga ci mën a dolliwaat mu doon aw layam, nga tegal ko mu léegi di ko déglu moom ba xam moom nan la ko déggee ak nan la ci nan mooy gis-gisam ak lan la fi indi woon. Booba léegi ñoo ngi suuf di ko teewlu, may leen ko loolu moo gën ñu topp wax ji muy jàll. Yow Seex naa defal li la ci war rek, ginnaaw da ko yónni di laaj moom defal li la war.
Liiree ba mu jeex, ma foog naa loolu lay def.
Loolu Li nga wax sax laay def bu soobee Yàlla, incha Allah.
ba mu jeex moom. Bi nga duggee Cheikh naa ba mu jeex, ma yaakaar ne loolu soit da nga koy firiloo wala yow nga firil ko nit ñi, ñu tëj débat bi.
loolu laay def Waaw, wax ji lii la. Wax ji Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf ci doon bégalee ñi nga xamante ni dañoo aju ci moom. Boo demee ci taban bi nga xamante ni waa nu mu tuddati, waa Rabitatul Qadimiya lil baaxisina wa daarisina, seen téere bi ñu taban bunt bi wala fii dañ ko tuddee tabsiratun lil mutaalliqina bihi, mooy ak bégle ñeel ñi nga xamante ni dañoo aju ci sëriñ bi. Ndax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafa indi benn diggante, benn li ñuy tuddee qitaatul mansura, diggante bu gàtt la. Léegi nag ci la indi wax ji ne doon xam ne Sëriñ Tuubaa dafa bégal ñi nga xamante ni dañoo aju ci moom ci kas goo xam ne wala ay secret yoo xam ne Yàlla daf ko defal ci génn bi mu génnoon tukki ji, génn bi mu génnoon tukki ji, ngir ni ko Yàlla defee mu nekk koo xamante ne dina ramm ay àndandoom, mooy ñi nga xamante ne dañoo aju ci moom. Léegi nag moom li tax mu yenu ko, benn, dafa dégg wax ji, dafa gis wax ji, jàpp ne képp ku ajuwul ci Sëriñ Tuubaa rek, maanaam yow moom sag pay, maanaam kenn mun laa tee texe de, maanaam noo mën a def nga jaar sawara. Moom loolu la jàppoon bi muy indi wax ji. Wax ji nag du loolu. Wax ji ñim concerné wul sax ku aju ci Sëriñ Tuubaa ba noppi, wala koo xam dafa jaayante ba pare daal di génn, daal di bàyyi ak jaayanteem. Waaye kii mooy ki nga xamante ni dafa aju ci Sëriñ Tuubaa, dafa aju ci Sëriñ Tuubaa. Dafa wax ne i'lam bi anna alladina taallaqu bi, xamal ne ñi nga xamante ni dañoo aju ci man, lawla taalluquhum bi la daxalu naar, bu ñu aju wutoon ci man, kon ki aju ci moom ba pare lay wax, bu ñu aju wutoon ci moom Sëriñ Tuubaa la daxalu naar, danañ tàbbi sawara. Kon kii ku aju wut ci Sëriñ Tuubaa concerné wala baada mawtihim, ginnaaw seen ak faatu, walaw muddatan, ak donte ne ab diir la, qabla duxulihim al jannata allati wa'ida al muttaqun. Waxul ne dañuy tàbbi sawara sax de, ak donte ne ab diir la ginnaaw bu ñu faatoo, njëkk ñiy tàbbi aljana, aljana ji nga xamante ne Yàlla moo ko dig ñi nga xamante ni ay way ragal Yàlla lañ. Léegi nag ci lii la Sëriñ Tuubaa waxee ne wa sababu gaybati albaidati anna Allaha tabaraka wa taala, sababu sama fàddu mooy tukkeem bi mu tukki woon ci géej gi, bi nga xam ne tukki bu sori la. Yàlla mi nga xamante ni mooy aji barkeel ji tey aji kawe ji ci boppam, araada fil azal, moom moo namoon ca azal, an akuna shafian li jamii talaamisati. Yàlla ci boppam moo namoon ca azal man ma nekk koo xamante ni damay ramm mbooleem samay taalibe. Wa xaala bayni wa bayna nasara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni. Yàlla moomu ci boppam moom moo doxalee sama diggante ak nasaraani ba noppi jël maanaam tabbal ak ragal ci seeni xol ñoom nasaraani ba mujj ma ragal. Kon Sëriñ Tuubaa li muy wax mooy ñi nga xam ne dañoo aju ci moom, li ko Yàlla fayee ci tukki bi daf ci bokk mooy lam waxoon ne sababu gaybati anna Allaha, ñaari bayit yooyu, sababu sama fàddu, araada an anaala minhu jaaha, Yàlla kat moo ci namm ci ma dikkee nekk koo xamante ni shafian li qawmi, da ci ramm samaw nit. Kon li ko ci Yàlla fayee bokk na ci mooy képp koo xamante ni aju na ci Sëriñ Tuubaa ëllëg tukkeem bi dafa bokk ci li ko Yàlla fayee mooy da ngay ramm say àndandoo. Lii la kon ñi wax ji ñi mu concerné mooy ñi aju ci Sëriñ Tuubaa. Araada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li qawmi, wa an akuna shafian li qawmi. Ci la ma Yàlla defee ma nekk koo xam ne damay ramm sama nit. Wa an akuna qadiman fi daw mi, ci la ma Yàlla maye itam ca dawme man ma nekk fa garaat ma doon sàkk muy xaadimu rasul, mooy garaatub liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Lii la Sëriñ Tuubaa jubloo wax. La nga foogoon ca wax ja jàpp na boo ko indee na xëy na mën nga ñoo jam ak wala yu demee ni ki noonu, yow yaa xamul mbind doomu réew mi faatixa gu mokk da nga koo mënul. Loolu laa bëgg mu leer ci bopp nit ñi. Li nga jàppoon ci sa xol ak lii nii nekk ak lii nii nekk ci mbind mi nii dafa bokkul. Lii rek laa bëggoon a wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Léegi da nga koy may Seexuna, léegi moom da nga koy may, da nga koy doomu réew mi après yow yaa jël. Léegi Seexuna, da nga koy bàyyi moom mu xool ba xam moom nan la ko déggee woon ak nan la mu ñëw, ndax moom li nekk ci xelam yaakaar naa kenn mënu ko cee wax. Léegi yow may ko moom mu jël temps. Léegi yow doomu réew mi, bisimilah, yow la nit ñi teewlu. Boo fexee lu leer waxtaan ko di ba fexul leer ñoo xam ne moom mooy loolu. Man loolu dong ma tax yéeg moom atte dëgg, man bokkuma ci yéen ñëpp, fenn laa bokkul ay doxalal.
Ok, macha Allah. Léegi wax ji nga xamante ne moo bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Al Amin Diop ad-Dagana yi, maanaam jóge ci Serigne Touba. Mu ne kat Serigne Touba nee na képp koo xamante ne nii aju nga ci moom, boo aju maanaam képp koo xamante ni alam bi, mu ne képp koo xamante ni aju nga ci moom, su fekkonte ne ajuwoo woon ci moom donte benn saala, di nga ko tàbbi safara balaa nga dugg àjjana. Waa léegi wax jii nii maanaam li ko mën a woyofal wala mu gàttal ko dëgg-dëgg mooy mën na nekk sabxul lisaan wala sabxul alam. Subhanallah, sabxul alam maa ngi koy bëgg a wax sax, mais Allah, bon, Allah mustaan. Léegi li ci.
Déedéet, balaa ngaa dem ci Allah mustaan, leeralal baat ba pare.
Léegi.
Sabxu mooy lan? Sabxu juróom-ñaar lay firi de.
Non, sabxul xalam laa wax. Xam naa ne dama bëggoon wax ne sabxul lisaan.
Sabxul xalam mooy lan?
Wax ma peut-être maa ko wax waxin wolof kon naam.
Sabxul lisaan nga bëgg a wax.
Léegi seex bi, non, bi ngay wax sax.
Xaji yow jàngoo ne yow yaay corrigé mbindam Sëñ Tuubaa wala daa juum fii?
Seex naa, waaw, déglu.
Li may wax de.
Waaw, déglu, déglu, déglu. Léegi wax jii nii maanaam wax gënu koo rëy, maanaam wallahi mboosal gënu koo rëy. Muy lan? Muy kon def na ci bopp nit ñi ne kat taalibe bi bu doon tane ñëwul ci sëñ bi, maanaam moom day dugg safara, te kon maanaam dafay sax saf, dafay sax lii maanaam li ngay dégg ci wax ji mooy yéen bu ngeen ñëwul woon ci sëñ bi kat, donte maanaam bu ngeen ñëwul woon sëñ bi kat, da ngeen di tàbbi safara, da ngeen di tàbbi safara. Mais sëñ bi li mu wax dafa leer mooy.
Benn ci man, benn ci man.
Wa moo waaw, mu ngi noonu. Loolu.
Waaw, benn ci man. Man mii kay, man mii su ma andoon ak Sëñ Tuubaa moom, leer na ma ne moom kenn damay texee di moom.
Seex naa dama laa Amal.
Non, dama lay jox confirmation pour xamal ne la benn ci man.
Xanaa doomu réew mi yaa ko may place ci kaw ba tey. Seex na, doomu réew mi yaa ko may place ci kaw ba tey, ndax da ngay joxante boobu moom bokkul xam-xam, da nga koy dégg moom bokkul xam-xam ba noppi yow bëgg laa xëcc fekk ko ci li nga ne mu tëj la léegi di wax ay soxla.
Léegi.
Léegi da nga koy bàyyi moom mu wax, bu fekkee li mu wax amul fenn fu mu ko teg, lu mu ko lay lu ci am xel nga doom.
Léegi fi ma koy teg.
Bu wax di Yàlla ëpp ñu fu la nag.
Fi ma koy teg mooy.
Day tege ci lu leer, mënu ko mu dem yoonam wala mu indiwaat, déglu ko ba mu daane.
Fi ma koy teg léegi, man damay ñëw maanaam ci menn mbir mooy pour ñu leeral menn mbir.
Xuma.
Àjjana.
Mën naa posé benn question, xuma?
Subhaanal malik qudus, allahu akbar.
Maanaam xuma, damay laaj doomu réew mi, dama lay laaj ndax Sëñ Tuubaa ko wax, wax ji Sëñ Tuubaa ko wax, loolu rek laay laaj, ndax Sëñ Tuubaa ko wax loolu.
Wax ji Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana irwaawum téeréem boobu lu ci bàyyi ko maanaam nee na.
Léegi yow gëm nga ne Sëñ Tuubaa ko wax?
Nee na dafa bawoo ci sëñ bi, ah.
Léegi gëm nga ne Sëñ Tuubaa ko wax?
Waaw.
Ah, gëm nga loolu?
Non, parce que non, ki ko bind.
Waaw, déet, neel waaw wala déet rek, damaa bëgg, dama am lu ma la bëgg a wax. Gëm nga loolu?
Non, maanaam ki ko bind nee na mi ngi bàyyi ko ci sëñ Tuubaa. Wax la.
Nangu naa. Léegi gëm nga ne wax ji Sëñ Tuubaa ko wax laa la laaj.
Non, ndax sëñ Tuubaa ko maanaam, non, man jàpp ma ne sëñ Tuubaa dina wax wax ju reewaat, man loolu moom jàpp ma ko.
Kon léegi luy sa problème yow?
Waaw kañ, luy sama problème mooy wala mbóosóor mi nga xam te ne dañ ko taqal sëñ Tuubaa na nekkul wax sëñ Tuubaa nekkul.
Léegi yow gëmoo ko, da ngaa jàpp ne mbóosóor la.
Waaw, léegi ma est-ce que du ngeen a may ma eggali après su ma li nga may laaj boo nga laaj ma ko.
Non, ñaara mën a am: nga gëm ne Sëñ Tuubaa ko wax, boobaa ñu waxtaan ci. Bu fekkee ne gëmoo ne Sëñ Tuubaa ko wax nag, boobaa amul.
Maanaam man sëñ Tuubaa bi nga xam te ne xam naa ko.
Non, xaaral, xaaral, ñu topp Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, Sëñ Tuubaa la ñuy topp.
Doomu réew mi naan Sëñ Tuubaa mi nga xam, xam naa ko, yow Sëñ Tuubaa da nga koo xam.
Non, doomu réew lu ko neex lay wax.
Yow de Yàlla xam na ne.
Léegi mën naa
xam naa su ma mënoon a bët sama écran bi ba fekk la foofu ba may la arrêté, du ma wax ak yow sax ci xam-xam, yow xam nga ko sax, yow xam
Maanaam moom li muy wax amul certitude fi mu toll nii, maanaam ci di dellu ci li muy wax déggoo ma.
Waaw, léegi léegi ngir Yàlla mën naa
moom bu doon man nga ne Sëñ Tuubaa ko wax, dama naan Sëñ Tuubaa ko wax, jeex na. Ndax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana du waxal Sëñ Tuubaa lu mu waxut, waaye xoolal ma naan dër ngay mujjee def. Xam nga fi mu toll ci kii nu mu tuddati, muuma ngay mujjee def, dër gu metti gi yëpp mën a fen la. Yow sa lamiñ bi baaxoon.
Kaw kaw, loo taxoon ma ni Seexuna may ko, kaw kaw, boo gisee ma ni Seexuna may ko, moom boo waxee rek léegi léegi tey mu wane boppam. Xam nga làmmiñ lu bëskili boo xam ne tey boo ko bàyyi mu wax rek léegi tey mu wax moom li nga xam ku dëkk suuf xam ne waxul li mu wax du dëgg.
Ok, xuma.
Bisimilah, dox waxal ay doomu réew, man doomu réew xam naa ko baax.
Ok, xuma, maanaam man dafa am Sëñ Tuubaa moo xam te ni xam naa ko, maanaam moo xam te ni kat daa topp sunna, maanaam man yu baree bari yoo xam te dañ koy tutumaal Sëñ Tuubaa, ba ci am na xasida goo xam te ñi ngi koy tutumaal sax, man gëm naa ne xasida googu noonu maanaam Sëñ Tuubaa bind ko. Loolu dama ko gëm te fi ma ko teg, teg naa ko fukki fu leer. Léegi nag ñi nga xam te ne moom ab daanu kakat la.
Muy gan xasida?
Mooy xasida mas xasida xaatimatul munaajaati. Man gëm naa ne
Sëñ Tuubaa ko bind.
Waaw, man yow da nga ko gëm, mais man dama ko gëm. Léegi loolu amul problème, foofu nañu demaat feneen. Léegi li may wax mooy
Yow Yàlla xam ne yéefar bu seetlu kéefar nga yow.
Waaw, léegi man li ma bëgg a wax, man mayuñ ma ma wax ko de, parce que ñu ngi may ubbi ay yeneen bunt. Dama ne wax ji maanaam àjjana ak kii dugg àjjana ak kii dugg safara, du nit mooy taxaw ne yéen ñi aju ci man kat, bu ngeen ajul woon ci man, maanaam da ngeen di dugg safara donte benn saala. Loolu maanaam du nit ki mooy taxaw di ko wax publiquement wala mu koy bind ci ay téere ba ay nit jàpp ne kat maanaam léegi ñi ajuwul ci moom am na beneen partie boo xam te ni maanaam loo soo waxee fii, soo ubbee fii rek am nga fi nga ubbiwut, maanaam fi nga ubbiwut mooy ñi aju.
Doomu réew mi nag pour man léegi maa ngi lay doog a laaj.
Jàpp leen ci, jàpp leen ci, jàpp leen ci doomu réew mi.
Kaw kaw, laaj ko, laaj ko, laaj ko rek, yóbbaale laaj bi. Kon laaj ko loolu ay waxam la wala waxi Yàlla? Yàlla moo wax daan ni ki amul kenn koo xam sañ ngaa ni nit ki maa koy ram wala nangam. Loolu laa
Doom may, doom may, doom may. Léegi àjjana moom, kuy dugg sa àjjana Yàllaa ko xam de, naan keneen ku dul Yàlla xamu ko. Mais de Bilaal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko dégg naa la ngay classe classe biir àjjana, al asharal mubashira bil janna, yonent bi lañ ko wax de. Léegi aywa, bismillah, yonent bi moom xam naa.
Gis nga dañuy wax maanaam ci ñun ñii nga ñu andil sallallahu alayhi wasallam, dafa am loo xam ne nii.
Ah.
Doo waa déglu ma waa dafa am lu ma lay leeral mooy Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne laaya ba nu mu ko waxee, alimul ghaybi falaa yuzhiru ala ghaybi ahadan illa man irtadaa min rasul. Léegi dafa am yoo xam te ni ci xaybu yi mooy dafa am ñu ko jagoo di ko xam, maanaam ñu am dafa am ñu ko Yàlla di jagleel ñu koy xam, te ñooñu ay rasul lañ. Mais foofu noonu dugguma ci. Li may dugg mooy ki taxaw ne taalibe yi nga xam ne aju nañ ci man, bu ñu aju woon ci man.
Lan mooy rasul? Say jàpp-jàpp lan mooy rasul?
Waaw, léegi gars yi, maa ngi armal dem dëkk julli ji, incha Allah, xam naa ba ci kanam.
Doomu réew mi toogal rek, ndax li nga xamante dara moo tax.
Dimbali leen ma.
Doomu réew mi, doomu réew Jaaxal na ko.
Man dama ko bëggoon laaj.
Ah, yow xamoo li ngay wax.
Xanaa xamul ne wax wahabis yi am ci àdduna yëpp, doomu réew mi ci gën a réer. Moom da bu doon ab grade la bu ñu yéeg, ma ne moo nekk ca bopp ba.
Doomu réew mi kay waxuma la réer, waaye daa réer réer ba noppi réeraat. Maanaam xam nga lu ñu naan réer, parfois nga réer dem di dox ba mu yàgg nga réer di jaay jubbante sa bopp réeraat, looloo ko dal.
Loolu kaw ko moo daloon borom muus ma, mooy bi waa ji sànni ji muus ma pour bëgg ko réeral di mbedd mu ne mu sànni ko far réer, muus ma ñibbi. Waaye wadal doomu réew mi kii.
Maanaam man dama ko bëggoon a laaj. Baal ma rek, ngeen baal ma tuuti rek, 2 minute rek. Dama ko bëggoon laaj ne ko ñu bàyyi waxu Sëñ Tuubaa fële, mais tey ji bu fekkente ni Seexuna mii daa yor njabootam ne leen yéen sama njaboot gii de, yéen man su fekkente ni juruma leen woon, ay fàqmaan ngeen di doon, ndax loolu daa tekki ne njabootu Sëñ Saaliw ñoom fàqmaan, ay fàqmaan lañuy doon? Maanaam ñoom dañuy wax di contribuer seen bopp ci biir wax ji te duñ ko bàyyi xel. Waxu Sëñ Tuubaa ñun ñi sax lot nañ ci xam lan la, mais man li may wax mooy jaar jii nii lëntal moo leen tax a jóg. Yéen a ma ko gën a xam foofu. Bu leen leeree nag lëntal moo leen tax a jóg, jarul ngeen ciy sonn.
Mais Fallou, ñii Boo gisee Seexuna li mu doon def léegi Du doomu réew mi de, pour ñi si suuf am na ñoo xam fi boo bàyyi woon noonu li doomu réew mi wax nga noppi, dañ naan ñii amuñu layam, danaa mënuñu ko leeral.
doomu réew mi. Xuma Yàlla.
Bu ko defee ñooñu nag loolu mooy nekk seen bopp bi ba mujj ñoom doomu réew mi këf leen. Moo tax saa bu ñu bindee dara ñoom Seexuna nañ ko leeral, ñu doog a jàll ci leneen. Bu moom bu mu tax ñu di ko leeral, ñi si suuf nañ tax ñu ngeen di leeral.
Ndeysaan, xam nga tey par exemple su jant bi leeree nga lànk ne doo gis leeruk jant bi. Gis nga chaque jour ngay dugg ci mbindam Sëñ Tuubaa wala ñu mbind ci Sëñ Tuubaa di jéem a xool lu bon, chaque jour lu bon loolu noonu rek ngay jéem a xool ba xam da nga ko mën a gis. Bu ko defee nag kuy lab moom xam nga lu mu bu gisee caas sax dana wax na caas gi dana ma mën a sowee ci li ma bëgg a li ma pour xeetali ma. Loolu moo dal doomu réew mi fi mu toll nii. Moo tax lu mu gis mu lënt ci boppam bi sax Mu ne fi mu toll dama koy yóbbu ndax lii mën naa koo dalee ci kaw murid yeeg yooyu noonu, te xamul ne wax ji dafa leer ci ñun comme jantu bëccëg, ndax ñun ñoo jàng si téere Sëñ Tuubaa, ñun ñoo ko xam. Léegi nag bi na boo demee bay leeral fi mu toll nii, ku mel ni doomu réew mi, man bu dee man ak ni ma Yàlla bindee sama diggante man ak ñoom pour wahabiste yi, moom dama séqut ak ñoom wax xam-xam. Bu doon ne beneen panel la nga xam ne kenn sàkkoo ci man ma leeral, nga xam ne sama dirigeant may diriger sama bopp, bu fi indee mbind mi daa am fa may jaar ak moom, moom xam na ko, man xam naa ko. Kanta li ma doon leeral du caage ne maanaam dama koy leeral ngir moom, ndax wax dëgg Yàlla ku jàngul jéemut a xam, xamul lan mooy li nekk ci teg kooku moom wax dëgg Yàlla day doomu réew mi daal ma ngi noonu. Man dama séqut ak moom wax xam-xam daal, xam naa ne moo tax ma doxalee ni ma doxalee ci njëlbeen.
Xam nga ak mbon mënta romb lu toll ni réew nga bëgg ñëpp jur la, amoo fi maam, ñëpp doon say baay. Xam nga ne ak mbon mënta romb lu la.
Mbokk yi nee na ko yow ab siit nga.
Ki mooy
Mbokk yi ñoo ne ko yow, nee na da leen a rax, nee na doomu réew mi bokkul ci ñoom, daf leen a rax. Léegi nag wax dëgg Yàlla doomu réew mi daal xam naa ne ma ngi noonu.
Waaye seexu naa war ngeen xoolaat seen bopp yéen suuf yaa ngi fi doomu réew mi nekkee seen live bi daanaka yegg na 200, gis nga bi mu rucc ko. Doomu réew mi man daa doon saytaane ba mel ni ànd ak saytaane.
Waaye yow kii dama la 47 ñoo fi nekk, kon doomu réew mi yéeg, gaa yi fi nekk ma la leen xool rek live bi léegi mu yéeg par force. Yii nag gaa yi dañ ci war a profité jàngale mbindum sëñ bi, si ngeen profité jàngale mbindum sëñ bi.
Waaw, man ne Mouhamed loolu laa bëgg, man damay bëgg saa bu nit ñëwee laaj buñ ko quoi nan xool nan indi rek li ñoom li ñu war a jàngale nañ ko jàngale, waaye buñ xool jëmm ji
Bu leen xool waxaa bi ko fi indi, parce que yow loo ko wax du ko gëm, mais xool leen ñi nga nekk ci suuf, ñi nga xam ñoo ngi dégg-dégg wax ji ngir leeral ko ñooñu, parce que ñoom bu leen neexee seen live leen yóbbu ko ba taf ko firee nu leen neexee, kenn du tontu. Kon am ngeen occasion bi que ñu indil ko fii doon lëntal leeral leen ba leen ñu def.
Macha Allah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama gars yi, ziar naa leen de. Mohamed moo tax ma ziar naa leen. Non Mohamed, li nga wax dëgg la, waaye lii tamit nii seexu naa def nii lu am solo la. Gis nga ñii maanaam waxee wuñ xam-xam, maanaam xel rek la ñuy jël di teg di teg di teg di teg di teg ci lii dafa am solo. Gis nga sa waay wax na lu am solo, nee na maanaam comme gis nga kii bi mu indee mbindum Cheikh Maam la Jóob Dagana bi, xam nga dèjà bi alam bi anna alladina taallaqu, yaakaar naa biya xam nga loolu moom daa leer. Te Yàlla sax buy wax ak yéefar yi sax danaan yéen ñi ma gëm, Yàlla day cité. Ah, Yàlla sàkk Sëñ Tuubaa te Yàlla sax day cité, Yàlla mi sàkk jaam sax day cité. Xam na ne waxut yéefar yi day wax ak ñoom, waaye du leen wax direct, waxut ñoom, siqut ñoom dara. Bu ne yaa ayyuhaa alladina kafaru, jullit ñi seen yoon newu ci, yaa ayyuhaa alladina amanu. Loolu moom gàtt xel képp mooy sa waa ji demoon sànq, man dama ko gisul sax, boobu laa bëggoon a yéeg mais këyul. Ah, bu waxee kay ñi ko gëm, ñi ko gëm lay wax ni la aminu billahi. Yaa ayyuhaa alladina kafaru nag moom laa ta'tadiru, moom ñoom bokkuñu sax ay domaine. Sëñ Tuubaa nag xam na ne moom Yàllaa ko bind ba pare, Yàlla am na lu mu ko defal, mooy tawfiq yi, maanaam diiney lislaam ji am ci gisin boo xamante ni tubaarkàlla gisin bi génnul lenn, génnul alquran, génnul sunna, génnul dara, dellu daaraay suñu borom. Mu gis ne ñëpp wóoluñu ko, ña ko ci toppoon ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk xam nañ ne fa tabarakallahu ay kii la, parce que problème bi benn, am nañ alquran, am nañ xam-xam, dem nañ jàng, mais est-ce que ci xam-xam ak jàng rek, maanaam am alquran ak sunna kese ci lay yem? Jikko mën naa dugal nit sax sawara. Am na jikko joo xam ne bu newee ci yow, xam ne tey jii yaa ngi ko doon dund te jikko jooju baaxul, nekkul lu baax, Sëñ Tuubaa dindi ko ci yow. Kon kay bu ko Yàlla jaar la ci moom, sañ naa wax ne bu ëllëgee bu doon man du ngeenum te rammu dafa am, rammu dafa am, te rammu Yàlla jéglewul ko yonent Yàlla Muhammad kese. Moom dafa feebar rek, waaye loolu moom jër woon sax ma ciy dugg. Ka gaamo maanaam Sëñ Tuubaa bu du woon ak man, bu du woon ak man moom kay li wax leer na, ñi aju ci man, mais yow mi waxul sa yoon newu ci. Léegi ana amaaniya bi te loolu amaana ilmiya da koy te nit du wax ci lum xamul. Loolu mooy seen problème bi ci topp, mooy xaatimatu munaajaati bi kii. Maa ngi gis doomu réew mi naan ndax Sëñ Tuubaa góobu ne Sëñ Tuubaa ko bind, Sëñ Tuubaa ko bind, mais lam wax ak moom lim jàng ca xaatimatu munaajaati nam koy firee, loolu kese la mooy seen problème. Keroog li bi bayati thalathati wa thalathina, waa ji bëgg koo def ay jigéen naan Sëñ Tuubaa naa nga maanaam dafa jaar fa bon, naan ay man mën naa cee jaar sax, loolu amul problème. Ñun moom comme Sëñ Tuubaa moo ne woon tasrixahu indal balid wa jawazu tasrixahu indal balid, ah ñun amuñu problème, ñun mën nañu leeral lépp jaar ca digg naan Sëñ Tuubaa daa am ay femme.
Non, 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 kay yow junjal dem rek.
Waaw, jërëjëf.
Léegi nag comme noonu la demee, léegi nag léegi ñoom ñuy num tuddati di ko jéem a kii lii bi bayati thalathati wa thalathina. Xool leen ñaari kii yooyu noonu, nga xam ne maanaam benn foofu sax Sëñ Tuubaa waxu fa sax jigéen far. Léegi dèjà seen ñàkk a jàng ak seen ñàkk a dégg bi ci topp mooy li leen bëgg a rey mooy baat boobu noonu, kullu nafsin loolu man bayit ba sax, man kii ba sax laay fàtte, man dama leen jéet ba fàtte ko nu tabaaraka, déedéet, du tabaaraka wa taala, mawtu ladina kaabatu badalu, yaa nga na moom la de, déedéet. Waaye kii ba nu mu tuddati, waaye bayit ba li sëñ bi doon wax naan duma dee, baatub duma dee gi.
Maa mamatan qad naha nufusa boobu la.
Waaw, ah, ma kay xam na, xoolal baatu mawtu, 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 baatu mawtu li muy signifié lépp, baatu arab, ah, xoolal baatu mawtu li muy signifié. Yow kii wax la, yow nga xam ne lu ne xanaa waykati musiciens yi sax nga xamante ni amuñ, dañuy toog fi ñu toog rek di xalaat. Ki doon wax naan ndekete suuf dina lekk doomu aadama waaye du lekk jëf. Xanaa loolu moom boo ko doon dégg xanaa da nga naan moom loolu noo koy firi, ah. Léegi nag baatu mawtu, ma ne ko yow benn dangaa ñàkk a jàng te xamoo kii wax, xamoo lam la wax. Bi ci topp mooy yow la tane mooy yow comme yow da ngaa dem ba bëgg a comme nee nga yoonu murit baaxul, ay taalibe dañ ñoo réeral, mais doo tëb tëb yow sa xam-xam bi la permettre yow pour nga mën a weddi yoonu murit yow newu ci. Bi ci topp loolu ba tey yow ci ba tey ci yow laay wax, nekkal ci alquran ak sunna, ñun ñëpp ci lañ nekk nag, ndax yow yaa ci bëgg a génnee murit gi. Yaa ngi may dégg? Waaye murit moom boo ko bëggee takfiir, yow la nga koy takfiir day doon benn, yow doo dem ca jàkk ja te du dem, doo julli, amul beneen fatiha booy nu mu tudd. Où est le problème? Ma ne ko waaw, bi ci topp mooy yoonu murit yow màggal ngay kaas ak baatu Sëñ Tuubaa boobu noonu mu wax na mawtu. Ma ne ko benn boobu moom day dàqu, mooy mawtu ci boppam daa mën a signifier lu ne, daa mën a signifier lu ne, te yow xamoo ban la ciy wax. Yow même bu fekkee ne man fekkee moo waxee Sëñ Tuubaa, yow fekkee woo ko sax, xamoo ban la ciy wax. Ñoom loolu mooy seen problème. Bi ci topp mooy dañ lay imposer lii Mouhamed wax, dañ lay imposer seen panel ne par force li ngay tontu. Loolu daa am fenn. Alxuraan yàlla ji sax texte la, texte la boo xamante ni hadis moo koy firi, te hadis borom xam-xam, al ulama warasatul anbiya ak leneen ak leneen. Loolu àdduna noonu lay doxee. Détail boobu tafsir, tafsir, tafsir bu amutoon ndax leneen dina am. Léegi ma ñoom nag loolu mooy seen problème. Léegi nag lii Mouhamed wax nag mooy dëgg, mais ñi ci suuf di dégg ñoom tamit ñoom ñooy tax sax ñuy gën di bàyyi ku mel na ñoom ñooñu ñuy faral di ñëw fii nii di leeral, parce que fii buñ ñëwee duñ fi wax waxu daanu wala pour bëgg Sëñ Tuubaa nii ba di ko jiiñ yàlla wala ñu di ko jiiñ yonent wala leneen ak leneen, déedéet. Ñoom moom buñ ñëwee fii moom bu fekkee ne xam-xam moo leen ñor, question bi lii Fadilu lii kii doon wax léegi iraada la xawma kii am na ku ma fekk mu ne Fallu la Fadil la yaakaar naa Fadil mi bi mu koy wax naan ko sa bi mu koy laaj naan ko yow ndax yéefar nga, mais laaj bi xam na ne donte sax xam na ne ab jullit la, mais daa am wax, daa am laaj bu laajaabulut. Du lépp ngay laaj, du lépp ngay wax, du lépp ngay toon wax day tegu, maanaam li ngay laaj da ngay tegu. Xale bu ndaw sax boo ko romboon ah ne ko sa baay fi mu toll loolu du xam sax loolu lan la. Sa baay, sa baay rek day am maana. Loo gis ba kalima boo gis day am maana bu fa nekk, bu nekk ci wetam, bu nekk ci wetam. Léegi nag loolu faaw mu ñëw, waaye benn kalima boo xamante ne dañ koy ñëw rek ne la baat bi nii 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 rek yem ci, bu doon fii la wala
Sëñ Yusir, maanaam wax ji lenn kese la. Bi muy yenu mbind mi di ko indi fii, dafa jàpp ne Sëñ Tuubaa dafa jubloo wax ne képp koo xamante ni ajuwut ci moom, bu ëllëgee da ngay tàbbi sawara. Loolu donc loolu ak donte ne ab diir la, moom loolu la jàppoon ci wax ji.
Loolu la ci jàpp.
Boo ko déglu woon fi loolu, boo ko dégluwul woon comme ça li tax ma yéeg Moom boo ko dégluwul woon du wàcc mukk.
Loolu la ci jàppoon.
Boo ko déglu woon da lay fekk si, da lay topp sa xol ba indi la léegi am fu muy jàpp, bala ngaa lijjanti loolu mu jàppaat feneen.
Waaye yow Seex naa, seetlu Seex naa, est-ce que jàngataat ngeen bay bii?
Boo ko déglu day wër wërloo ba sonn, day wàcc.
Waaw.
Maxaa mamaatan gii, est-ce que gars yi seetluwaat nañ sax affaire bi? Man lii amaat naa ci benn gis sax, xoolal lii ni mu leeree.
Non, maaha mamatan xad naha nufusa, li muy teg leer la kese la. Xam nga ahlu tasawuf dafa am ay li ñu tuddee ay bakkan yoo xam ne dafay jógee ci étape di jaaraat ci étape par étape. Li alxuraan di tuddee non lii sëñ bi lii gis nga.
Lii day mooy ñàkk a jàng gi rek, ah, mooy ñàkk a jàng lu waaw.
Xam nga tey par exemple Sëñ Tuubaa yàlla daf ko moomaloo bakkanam ba bakkanam musu koo digal ab safaan wala mu koy digal luñ ko yeddee. Moom bakkanam dafa maanaam lim naan rabbaaniyal alxayu laysa yamut allazi laysa yamut, maanaam yàlla mi nga xam ne mooy ay ba Maanaam étape yooyu ahlu tasawuf di jël ci bakkan yi, dee gi muy dee di jógee ci étape di demaat ci beneen étape, Sëñ Tuubaa moom daf cee jaarul, ndax Yàllaa ko yaral boppam. Moo tax ngay dégg mu naan malaktu nafsi wa zahzahtu lahin.
Aywa.
Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag nufuus yooyu noonu Alquran di tudd, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa al amaratu bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafur rahim. La uqsim bi yawm alqiyamati wala uqsim bi nafsi lawama ayaxsibu linsaanu an lan najma'a idama ya ayyuha nafsul mutmainna nafsul radiya nafsul mardiya. Moom dafa ñëw rek am na an nafsul kaamil mu mat sëkk. Nga xamante ni maanaam étape yooyu noonu bakkan di jaar, Yàlla daf ko koo faral ba moom da cee jaarul. Moom malaktu nafsi wa zaxzaxtu lahin la wax. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag loolu ci ahlu tasawuf ñoom ay dee lañ koy tuddee. Loolu itam nañ ko xamaale, ahlu tasawuf loolu ay dee lañ koy tuddee. Waaw, li ñu tuddee al mawtu al xadra, al mawtu zarqa, mawtul nu mu tudd aswad ak nawtul mawtul abyad, yooyu noonu. Ñu tuddee di ko jox ay couleur.
Waaw kay, abyad, aywa.
Waaw kay, yooyu noonu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.